Salaam sama gars yi, ziar naa leen, j'espère que vous allez bien. Dal leen ak jàmm fii seen gars yi. Nañu àndandoo dem déglu débat xuloo bi nga xam ne kii di Badara Gadiaga mu ngi ko doon am ak ki nga xam ne mooy Ndiaye Sidi si boobule émission bi nga xam ne mooy jàkkaarloo. Bu leen fàttee ni gars yi ñu ngi doon woote boycott ak ñi nga xam ne mooy waa TFM. Bouba Ndour génnoon na di réagir, mais aussi gis nañu aussi ñi ñenn ñi nga xam ne doon nañ ci génn di wax seen xalaat. Nañu àndandoo dem déglu boobule vidéo mi doxoon si diggante Ndiaye Sidi ak ki nga xam ne mooy Badara Gadiaga.
Booy dem yóbbaaleel Jomaay ak Sonko ni ndaw ñi jëlaat nañ mbëkk mi de, te li ci dee bari na. Nijaay Sidi, neel ña waxoon dañuy dem witti, biñ xëyee song leen, dañoo mujj tiit ba tuuti ñu daw.
Loolu du dañ, du fi mus a jeex.
Nijaay Sidi, waxal ni presse bii, journée sans presse rafetul de ci deru Sénégal. Nijaay Sidi, waxal DG bii génn te moomul port, moomul alal ji, naan convention yëma téye moo tax ñu mer, moomu ko de. Nijaay Sidi, waxal Jomaay ak Sonko ni leen.
Président Diomaye ak premier ministre.
Président Diomaye ak premier ministre Ousmane Sonko, yegge leen ni leen la morosité économique bam ni woon danoo xoj. Tailleur yaa ngi live guddeeg bëccëg. Ni ba tey ku indi ñu jël sa ñaw, ndax ñaw lu gi bariwul, ndax koom gi xaw naa doy waar. Président sax yëgoon na ko parce que waxoon nañu ko. Yooyu rek la ñu lay mottalee ci li nga baaxle, ñu joxaale la yi doxul nga yóbbaale ko.
D'accord.
Du xuloo. Jërëjëf.
Pour 2 minutes. 2 minutes.
Bañ a daw te fii dañu am luñ fi waxoon ci justice pour que bu ñu bëggee Sénégal gën a mën a dox, gën a mën a ñoŋ justice, mën naa ci tuddaat yeneen cas de figure yu bari, mais comme dañuy synthétiser, ma ñëw ci diplomatie. Waa diplomatie bu Sénégal, le Sénégal dafa doon rayonner de par ses hommes, ses femmes yu am matière grise bu extraordinaire, am une présence ci adduna bi bu yéeme. Senghor, le monde moo ko bëggandoo woon. Président Abdou Diouf dafa wàcc sax ñu jox ko ay fonctions ci international. Président Abdoulaye Wade, suma maam, mais vraiment nit kooku beneen dimension la nekkoon. Ñi ngi fàttaliku plan Mbeki, mu créé plan Oméga ba Thabo Mbeki, Maroc ak Égypte, dëkk yu ñu ëppoon doole rëpp ñëw fii ci foire de Dakar, ànd ak Ablaye Wade pour ñu boole ko, tuddee ko NEPAD. Mu moom Ablaye Wade mu porté ko. Boobu ma nekk xale bu ndaw, teel a liggéey, ndeysaan, nekkoon seen wet, nekk ci wetu président yi, doon câblé, di def technicien. Ma fekke ko mu doon rayonnement diplomatique. Le président Macky Sall amul fonction bu mu occupé wul ci Afrique ak àdduna, maanaam CEDEAO, Union africaine, cër yi ba bi mu wàccee nii, ndaje mu boroom daraja yu mag yi di daje ci àdduna rek ñu boole ko ca. Tey suñu diplomatie nag fan la toll? Mission bu mel ne AES bi ñu dénkoon président Bassirou Diomaye Faye pour jubale bi, tey la AES gën a sori CEDEAO. Bu ñuy waxante dëgg, mission biñ ni Sénégal mi ngi ko doon dox ci Congo ak Rwanda, ña nga mujj dem Qatar, hors du continent lañ ko réglé. Ku tudd Karim Wade di sénégalais, ñu gis ni am na ci taxawaay boo xam ne ñëpp nettali nañ ñu ko. Li nga xamante ni mooy diplomatie boobu, ñu am un premier ministre boo xam ni li ñu naan carnet d'adresse international, at génnul Sénégal dem indil ñu ay accords yu mag, ñu xam ni lii premier ministre bi génn doxali ko Sénégal indi ko. Mu mel ne ku ñu confiné, mu mel ne ku ni bul génn, mu mel ne ku amul nu mu mën a génne lijjanti pour Sénégal. Am réew loo développé développé à l'intérieur, souverainisme, ah wax dëgg Yàlla, relation bilatérale, relation multilatérale, loolu dafa bokk ci diplomatie. Waaye li nga xam ni moo gën a metti mooy ndaw si ñu jox suñu diplomatie image bi, femme bi ñu jox suñu diplomatie. Man Yàlla xam na ni, xam naa ni ku am engagement la, mais équipe ku nekk ak postam.
Kenn mënul jël latéral nga def ko neuf. Kenn mënul jël koo xam ni dafa am problème mu xam nga, la diplomatie, c'est d'abord le raffinement. La diplomatie, lépp day génn. La diplomatie, dañ lay defal ba defal la QSC, dañ lay defal question susceptible d'être évoquée. Détails yi sax daf ci bokk, la forme. On se souvient de Jacques Baudin, mais Cheikh Tidiane Gadio yàggul, mais ku mel ne Aïssata Tall Sall, li muy dégager bu nekkee ci kooru texte bi, mais waaw, mais c'était cette belle diplomatie sénégalaise respectée. Mais là, cette dame, elle a risé des réseaux sociaux parce que à la limite dañ ko teg ci poste bu mu warul football, te pourtant mën na am, elle est compétente, mais fi ñu ko def la. Diplomatie boobu tey mi ñu ngi ciy dund lu nekk tey booy xool. Mais Ablaye Diop bu Mali, est-ce que yéen a ngi koy xool li muy dégager d'abord? Duggaguma ci fond, mais bëgguma cee yàgg, ma dem ci presse. Cette presse intimidée, cette presse menacée, cette presse asphyxiée financièrement, ça ne grandit pas le régime. Rafetul ci démocratie. Macky Sall def 12 ans amul journée sans presse, nga def at am journée sans presse. Da ngay xoolaat sa bopp, da ngay dugg sa ruqus mën a kan, nga yedd sa bopp, nga waxtaan ak sa bopp, nga ni ñii duñu samay noon, mais duñu ay ragal. Kenn mënul wax ba cette presse là ñii mujjee puso bi nii présentement yor ko, duñ ko seetaan muy réer seen loxo. Donc dañuy taxaw. Moo tax ñu def une journée sans presse, wane signal. Cette presse là la ñuy gis, directeur général bu war a liggéey li buuba wax dëgg la, nga génn naan presse bi convention yi ma naaj la quoi, moo tax ñu jaaxle. Mel ne convention yi da nga koo moom, convention yu ay nit exécuté, ñu war leen koo fay, ñu téye lañ leen di fay de manière illégale, ñu ni ci dëkk yoon lañ nekk. DG ba dem ca réseaux sociaux yi di dàggasante naan convention yi maa ko téye quoi, moo tax ñu am lu leen metti. Waa loolu mooy lan? Loolu dëgg la. Cette presse là, ça a participé, maanaam la respiration démocratique gu dëkk ci presse bu libre lañ koy xàmmee. Mënoon naa ci gën a yaatal, mais ma jàll ci jeunesse bi. Cette jeunesse bi génn, lu ne mu daj ko ci projet bi. Le président de la République bind ni jeunesse bi, li leen tax di dem ci mbënd bi, mbëkk mi, autant pour moi, ñàkk yaakaar la. Ñu jàpp ni ñoom bu ñu ñëwee, li njëkk a ñëw mooy yaakaar. Waaye li deewaat ren ci géej gi, ah waa xanaa danañ def assise balaa moo tàngaat, ni ko boy yi di waxee, géej gi tàlleekuwaat, ñuy jëlaat mbëkk mi di dem, mbëkk mi di dem. Xanaa dinañ ko waxtaane, te loolu ñëpp a ngi koy gis. Ku ko weddi da ngay laaj bis bañ ne xale yi ñëw leen déposer pour dem Espagne witti ba nga gañee, nit ñi jubilé ni dañuy ñibbisi. Ñu def quelques weer, ñu ni kaay leen witti, ñëpp daw pour witti. Y a pas de quoi toog waxtaan ak sa bopp. Waa réew mi bu ñu talee yii, nit dana tal Badara Gadiaga, Badara Gadiaga, Badara Gadiaga, Badara Gadiaga, Badara Gadiaga, Bouba Ndour, Bouba Ndour, Bouba Ndour, Bouba Ndour, Bouba Ndour, Youssou Ndour mi nga xam ne musuma yor numéro de ma vie, awma numéro. Ku xool ci internet gis ni man ak Youssou Ndour, avant même ay jàkkaarloo, am nañ ay clash auparavant. Cette personne est un démocrate. Bu dul woon démocrate, man mi nga xamante ni amoon naa ay moom point de désaccord te ma assumé ko ci teleem laa nekk, mu bàyyi ma may wax fii, mooy moom it c'est un démocrate. C'est ça la, c'est ça, loolu mooy beauté wu démocratie et un grand homme. Ñun sax tolluñu fu ñu kenn di wax loowe, mais Ki nga amul numéro am, liñ naan nit ki lay wut moom ci boppam, way na ko jéem jéem jotu la, dafay xool fi nga gën a jege mu jaare fa. Yaakaar naa bu ñu talee ndaw ñi yërëm leen, bu ñu talee mag ñi feebar xëy di rang yërëm leen, bu ñu talee jàmmi Sénégal, danañ tal leneen lu dul nit ñi. Man nag li may wax Malal mooy bi ma dal man dafa neex.
Damay ñëw ci Bassir Gadiaga moom, comme ni mu ko waxee, ma xam ko bu baax. Ñu yàgg ma ak moom, mais daanuma ko suivre. Damay am ay partition nii rek ci réseaux sociaux yi, mais jëlul rôle chroniqueur. Badara, c'est un homme politique fini. Dama ko déglu, dama ko non, dama ko déglu.
Waaw, d'accord, mais xam nga lii laa doon bañ.
Non, mais non, attaqué wu ma ko, damay ñëw ci argumentaire. Dama ko déglu, li tax li may wax dafa am.
Xam nga attaque bu amee réponse.
Non, der moom dafa non, li mu dóor kenn dóoru ko. Te du fi sax musa am. Mais damay ñëw rek tuuti. Non, dama ni.
Sidi Bara, Sidi Bara tamit confrontation bi laay.
Confronté wu ma ak moom, dafa am lu mu développé par rapport au régime bi nga xamante ne moom laa représenté fii. Dama ko déglu, mu jël ay exemple. Maanaam bu ma ko dégloo, j'ai l'impression que ni ñii, ils sont là depuis 5 ans te defuñu fi dara. Tudd na sax Senghor pour dire ni mu doon def ci diplomatie sénégalaise, tudd Abdou Diouf ci diplomatie sénégalaise, tudd Abdoulaye Wade. Dem na ba ni Macky Sall même actuellement nii dañ koy invité partout. Ñim lay wax ñëpp, ils ont fait minimum 12 ans au pouvoir. Ñim lay wax ñëpp nag, ils ont fait 12 ans au pouvoir yoo xamante ni les résultats ñi ngi koy gis. Président Macky Sall bi muy wax naan que ni fu mu nekk ma nga fay dem, mënul ñëw ci réew mi. Bi muy dem tàgguwul njabootam. Li ngay wax naan télé yi dañ leen di ñii dañu, mais ñaata télé la ñu tëj, mon frère Gadiaga? Ñaata télé la ñu tëj fii ci régime mu Macky Sall? Régime mu Macky Sall, Gadiaga, les xoolal, les démocrates ñi yor parti, seen permanence dañ koo tëj. Le PASTEF dañ ko dissoudre. Biñ ko dissoudre, mayuñu sax leen, mayuñu leen sax temps ñu jël seen ay bagages. Man, j'ai été avec mon leader, ñu taxaw di wax dañ ñoo yóbbu. Aliou Sané bi ñu koy jël, bi ñu jógee ci moom, lacrymogène moo ma dimbali. Yow nga dund ko, man ma dund ko. Nga taxaw ni oppression ci presse bi, man ma dund li ma dund ak le régime Macky Sall. Yow nga bëgg ma wax ci Macky Sall naan ma même ci temps presse dundul woon lii. Dañ doon tëj télé yi, di jàpp journalistes yi, di tëj, di jàpp nit ñi, di leen rey. Rey lañ doon def laa wax, rey. Ñii un an la ñu def. Dégg naa la léegi nga di le premier ministre Ousmane Sonko génnul fenn, demul fenn. Effectivement, génnul, demul, mais le Sénégal marche. Sénégal mi ngi dox, Sénégal ñi ngi fay salaire yi. Sénégal li ma la limal lii, ñoom ñoo ko def. Beneen bi ci des, c'est Ousmane Sonko la légitimité bi nga bi mu am, yow moom nga ko nangulul. Li ma la dégloo, Badara, sul Ousmane Sonko def ni Jomaay mooy Sonko, ñu fal Jomaay, mu am une légitimité populaire boo xamante ni yow nee nga demul à l'extérieur. Tu avais vu nos ambassades, benn doxatul woon ndax sa personne. Mu am une légitimité populaire bu ma musul gis un homme politique am ko. Bokkuma ak moom parti, musuma toogandoo ak moom, mais dëgg moo fi nekk. Muy quelqu'un boo xamante ni Yàlla moo ko suturaal ba tey mu taxaw nekk premier ministre. Mais liñ ko daj, liñ ko dóor, à part Ablaye Wade, et puis est-ce que sax jox nañ ko Ablaye Wade? Tey ce premier ministre là ñu nommé ko, ñu dem élection législative bi ñu ci demee léegi, ça fait 4 mois ñu am une majorité, ñuy soog a am une majorité. Yow ngay dépeindre ce régime comme su fekkoon dañu toog 5 ans yoo xamante ni dara amu fi. Nga wax aussi sur le plan de la justice. Foofu dégg naa léegi nii suma frère Moussa, ma dégg ko mu lim Farba Ngom, lim Tahirou Sarr, lim.
Moussa Diakhaté.
Mais Moussa, xam nga ñaata nit ñoo nekk ci kaso bi def fi 10 ans wala 5 ans, te ay ginaar la ñu sàcc wala ay joint la ñu doon tox? Yow tey nga yow ñooñu ngay lim naan ñi ngi ci kaso bi, mais ñooñu bu ñu nekkee ci kaso bi parce que c'est des hommes d'affaires, nee nga moo tax économie bi dafa nërmeelu, ñooñu ñu ngi ci kaso bi. Mais vous pensez que ni ñooñu dañu nekk ay hommes d'affaires rek ñu jëli leen teg leen ci kaso bi? Yow yaa ngi gis fii ñoo xamante ni dañuy wax yu garaaw. Gis nga buuba, yaa ngi may daggaate sànq, loolu nga doon bañ.
Kan la?
Waaw, mais sànq der laa doon waxal, yow tamit da nga ma dagg. Xam nga, gis nga des gens yoo xamante ni justice bi fii dafa ñëw def liggéeyam. Beneen bi ci des, nga gis leen ñu cautionné. Yow nga koy dund. Yow nag, il faut aussi que ma leeral que ci Benno Bokk Yaakaar nga bokk, yor nga yor non yor nga parti ci jamono bii.
Mais tu étais parmi les fervents défenseurs du régime jusqu'à la fin.
Maag yow.
Non, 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 pas maag yow. Man bañ ñay waxee waxu troisième mandat laa génn. Man j'ai, oui, ma man li gën a grave laa def. Moi, je me suis battu. Non, déglul, man je me suis battu contre le report au risque de ma vie. Ñi ngi may gis déjà. Man dama ne la dama combat sama ki ma àndal. Yow xam nga, xam naa, mais dama la dégg léegi ngay wax di tudd ay tur, Tahirou Sarr, Farba Ngom. Réew mi dafa nërmelu, mais kaso ñi fa nekk dañu bari. Tey jëluñu 100 millions sax, jëluñu 1 milliard. Donc suñu toogee ci am réew, maa ngi ñëw der, maa ngi terminé.
Surtout pour non, surtout Malal tamit li mu la.
Gars yi, j'espère que déglu ngeen kàddu yi nga xam ne kii di Badara Gadiaga yëkkati na ko, di ko doon teg si ñi nga xam ne ñooy gouvernement bi ci benn at bi nga xam ne def nañ ko ci nguur gi. Gis nañ aussi Badara Gadiaga mu ngi doon jox ki nga xam ne mooy Ndiaye Sidi ay yóbbante ki nga xam ne pour ñi nga xam ne ñooy comme kenn si ki nga xam ne mooy premier ministre ak ki nga xam ne mooy président. Yooyu si yooyu la yóbbante. Mu ngi ci doon lim ñi nga xam ne mooy ndaw ñi nga xam ne ñu ngi génn ba léegi réew mi di jël gaal gi ak yenn projet yi nga xam ne nguur gi daan nañ ko woote te yeggali ñu ko. Waaye Badara Gadiaga, lu mu fàttee wax mooy nguur gi benn at la fi amagum. Donc fii ak lu fi mën a changer changer, mënuñu fi def plus que lii Macky def, ndax bu leen fàttee ni Macky def na fi 12 ans. 12 ans ak benn at, boo toogee di ko comparer, day mel ni yow sa xel àndoo ak sa xel. Dafay mel ni parce que boo àndoon ak sa xel, doo doon comparer ku def 12 ans ak koo xam ne benn at lañ la def si nguur gi. Boobu bu ñu bàyyee xel li nga xam ne mooy jamono bi nga xam ne ki nga xam ne mooy Macky Sall def na ko fii ci benn atam. Ci boobule at, bu leen fàttee ni lan lañ ko doon woowee président inauguration. Da doon inauguré rek liggéey yi nga xam ne kii di président Wade moom la def ci bopp réew mi wala boog ci réew mi. Boobu yooyu la inauguration yi nga xam ne Macky doon na ko def ba gars yi jamono jooju dañ ko doon challenge. Donc munoo toog tey jii ngay comparer nit koo xam ne benn at la def ci nguur gi ak koo xam ne def na 12 ans ci nguur gi. Ñaar ñooñu boo toogee di leen comparer, dafa mel ni yow àndoo ak sa xel. Kii di Ndiaye Sidi mu ngi ko doon rappeler loolu noonu, di ko doon xamal que ni nguur gi tey jii mënoo leen juger actuellement ci période bu ñu nekk nii. Li nga mën a def mooy nga toog ba ñoom par exemple def nañ fi peut-être 2, 3 ans, ci nga mën a comprendre ndax ñii réellement ñu ngi liggéey wala liggéeyuñu. Donc mënaguñ fi teg benn jéego. Kon Badara, na nga bàyyi xel bu baax ci loolu. Gis nga, nit boo demee bay comparer, da ngay comparer loo xam ne c'est comparable. Benn at du 12 ans, 12 ans du benn at. Donc loolu faaw ñu bàyyi ci xel bu baax. Nguur gi fi ne dañoo woote jub, jubal, jubanti, dañoo woo ci projet doon te ñun nga xam ne ñooy population bi ñoo war a jóg ànd ak ñoom, gunge leen ci li nga xam ne moom la ñuy woo. Ndax bu leen fàttee ni réew kër sax bu si féewaloo amee, kër gi du neex. Donc faaw ñu boole suñu doole, boole suñu xam-xam, boole xol yi, ñu àndandoo liggéey réew mi. Waaye nii ma gis nii nu nekk di fonctionner, ñii di xëcc fii, maanaam opposition bi moo teel en fait, opposition moo teel. Te man lu ma gëm, politique bi ma gëm mooy nit ki, tu peux être opposant et servir ton pays. Nekkul étant opposant rek da nga yow da nga war a nekk di critiquer, di critiquer. Non, non, c'est pas ça. Nit ki bu defee loo xam ne sa waay gis nga ni lii avancement wu réew mi la, mais nga apprécier ko. Mais sa waay, nit ki même bu defee loo xam ne sax yow lii leer na ne lii nii gën na ci population bi, yow da nga yow tu préfères yow nga ciy wax lu ñaaw que nga ciy wax lu rafet. Yéen itam war nañ ko mën a xoolaat quoi. Nit koo xam ne sa waay benn at la def ci réew mi, balaa ngay wax si moom dara, sa waay tamit dañu waxante dëgg, benn at ak ku def 12 ans mënoo leen comparer. Ba ñu nga critiquer nguur gi, mais mënoo ko comparer koo xam ne 2 ans la def, te kooku ci 2 ans am yooyu noonu lan la fi nekkee du tëj ak tijji. Tamit nañu xoolaat kàddu yi nga xam dañ koy yëkkati di ko teg si suñu kaw dirigeant yi. Maa ngi gis aussi ñuy revenir si ay affaire de arrestation yi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku fan yi. Mais ban nguur moo fi jaar fii Sénégal si maam si arrestation? Amul. Macky lim ci def, nguur Macky lu ñu ci def, amul nguur bu ko mës a def fii Sénégal. Ay tëj, ay rey yu kenn comprendreul. Tey ngay taxaw ngay comparer tey nguur boo xam ne benn at la def ci kii bi, ci dëkk bi. Tamit war nañ mën a bàyyi xel loolu. Badara, nit ki mën nga moom doo comprendre en fait ndax opposant la wala chroniqueur la. Maa ngi gis Ndiaye Sidi sax mu nga koy wax, mu ne ko yow posture opposant nga yor, Yoroo posture chroniqueur, ndax maam de lu muy dégager da ngay xam ni kii dafa am haine bu nekk ci moom. Gars yi, nañ joxanti di daje beneen yoon suñu beneen vidéo. Di leen woy di abonné, di partager, ndax mooy tax liggéey bi di gën a yaatu. Jaa ngeen jëf.